Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak la xewoon ci dimanche bi weesu foofee ne ca Madina Mankaañ nekk ci commune bu Niaguis, ñeel daal faatu benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi wekki turu M Sambu, jëloon boppam ak ñaari doom nag dugg ci ab nekk taal ko mu tàq jëppét. Moom sax daat ne ñàkk bakkanam, bàyyi woon ci ginnaawam nag ñaar ci ay doom yu nga xamante ni ñoom itam daal seen état dafa critiquoon loolu. Kenn nag ci ñaari doom yi moom itam daal daat nay faatu fële nga xamante ni moom moo di ca centre hospitalier régional bu Ziguinchor. Foofee lañ ko rawale woon nag ngir xool la nga xamante ni moom moo di nag wér gu yaramam. Luñ ci mën a jàpp daal moo di mbir mi tiis na, daw na yaram ci askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk foofu. Ke dimanche bi daal neen daal dañoo jékki-jékki rek dégg la nga xamante ni nag moom moo di ay yuuxu, seen nag la nga xamante ni nag moom moo di ay itam nag saxaar di génn ci néeg boobee ne ñu bëri daal jàpp nag saa moom waaj nag jamono bi xol bu jeex rek moo ko yóbbee ci lool, ndax nag moo soxnaam ci jàppante leen dëkkoon guddeeg bëccëg, ay coow yu nga xamante ni daal amul bopp amul. Coow bi mujjee am seen diggante nag mooy la nga xamante ni amoon na bis bi nga xamante ni nag ñoom ñu ngi jóge woon nag foofee ne ci église bi nga xamante ni nag foofee ne la soxnaam di fréquenté. Noo itam daal nag nee nañ la waa ji meree nag yóbbu ñaari doomu ci kër ga nag àgg jël essence sotti ko ci biir néeg ba, duggal ñaari doom taal mu tàkk jëppeet. Moom nag mu daal di ñàkk bakkanam ci saas yi. Doomam bu góor bu toll ci 3 at moom itam nag daal di ñàkk bakkanam, bàyyi ci ginnaawam nag daal rakam bu góor boobu itam daal nga xam nag moom itam jamono bi yaramam bi xaw naa itam nag critique lool, donte sax ñu ngi koy xool fële nga xamante ni moom moo di ca centre hospitalier bu Ziguinchor. Mu nekk daal nag benn drame familial bu nga xamante ni nag am na. Waaye nag ci ginnaaw itam nag jëf jooye daal ñu bëri jàpp nga nag moom waa ji daal xoolam moo jeex, ndax daal ay jafe-jafe yi nga xamante ni nag amoon na diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaam ba itam nag jafe-jafe gi daal gi dudd. Mbokk yi, te diwaanu Mbuur géej la ñuy daal di itam nag jubbali daal di àddu ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag xew na fa ñeel benn mécanicien bu nga xamante ni nag mi ngi toll ci 24 at, ñu xamee ko ci turu Waagaan. Moom nag liggéey ba wàcc nag ñëw di laaj itam nag yaayam ak ñu ne ko añ bi jeex na daal, mu créé nag ab boucan bu rëy ca biir kër ga nag jël ay saaga di ko saaga nag ka nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen, ak itam sax nag dem saa bay tuur nag la nga xamante ni moom moo di reerub waa kër ga. Loolee nekk ci diwaanu Mbuur la xewee ci quartier Daaru Salaam. Bi ci nag pa am saa duggee nag mu gën itam nag daal di tàngal la nga xamante ni nag moom moo di situation bi, dem nag di menacer mbooleem waa kër ga. Ci noonu tam nag la itam nag ay waajur nga xam ne daal nag mbir mi jamono bi dana leen dépassé, ñu dem daal di koy porte plainte yóbbu ko fa nga xamante ni nag foofee ne la mbaxana doone benn. Moom nag ca kanamu enquêteur sax nag daal dina itam nag weddi la nga xamante ni loolu lañ ko fa andee, waaye nag itam nag taxul benn nag waajuram bu jigéen nag daal di nëbb la nga xamante ni moom moo nekkoon ci biir xolam, ndax jàpp nañ daan nag doom ji daf koy dóor sax yéene saay. Loolu lépp nag moo ki dëggoon tànkam bañ ko wax kenn. Li andi loolu lépp nag daal moom moo di nag la nga xamante ni doom ji daf koy jëfandikoo moom moo di alcool ak drogue. Moom nag xale bu góor boobee nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal nag enquête bi buur na ke tribunal bu Mbuur lañ ko doon àttee. Loolu nag itam sax moo daal moom nee nañu yoon daal na ko itam nag daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni nag 3 weer yi daf koy daal di tëdd. Moom nag bokk na daal ci la nga xamante ni nag tey jii nii dañ ko koy toppee rek moom moo daal mbirum menace de mort, coups et blessure volontaire jëmale ko nag ci ka nga xamante ni daal moom moo di waajuram bu jigéen. Situation bi daal nag itam nag andi sax benn kawteef bu mat sëkk foofu nekk ci tribunal ba ñu bëri daal laaj daal ana naka la doom nag mën a jàkkaarloo ak waajuram di ko saaga mbaa nag di yëkkati nag ay itam nag kurpañ saa di ko dóor. Mbokk yi nag loolee nag nekk daal situation bu doy waar wa nga xamante ni nag saa donte ne nag ñoom mbokk yi jotoon nañ ci rek def itam nag ay démarches ngir nag ñu bàyyi xale bi mën ko yaraat, waaye nag loolee daal neen nag yoon taxaw temm nag ngir daal di koy corriger ba lëg ci biir nag loolee ne dootu ci amati. Mbokk yi, ñu dem rek daal di àddu nag ci beneen mbir nag wax daal ci virus bi nga xamante ni nag jamono bi mu ngi ci biir réew mi, wala sax ay infection yu nga xamante ni nag jamono bi daal mi ngi dal ndaw ñi. Waaw, diggante ndaw ñi nga xamante ni nag am nañu 15 jëm 19 ans wala sax 20 jëm 24 ans daal ñoom ñëpp nag jamono Ci ab pàcc daal bu nga xamante ni nag tey jii ni association des journalistes en santé population et développement def nañ ko daal, def ci ay xayma yu bëree bëri itam daal. Neen nag atelier boobee daal xam ne nañ ci nag boo xoolee nag daal ndaw ñi nag jamono bii li jëm ci itam nag mbirum infection daal bëri na lool ci ñoom, ñàkk am ñu waxtaan nag loolu lépp nag bekku na ci la nga xamante ne nag tey jii nii moom mooy jur jàngoro yi jëmale ko ci ndaw ñi. Waral daal nag kuréel googu nag jamono bi taxaw temm nag ngir sensibiliser waat ña nga xamante ni ñoom ñu di ndaw ñi, ndax sax loolu daal conséquence yu mu mën a and daal moom moo di nag itam ñàkk am doom, waaye tamit sax cancer du col de l'utérus ak yam sax nag yenn saa nag bu ñu ëmbee nag mbir yi sax mën na dem ba andil leen nag la nga xamante ni moom moo di ay itam nag complication yu garaaw a garaaw. Jamono bi daal li ñuy itam ñaan nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi daal moo di nag ñoo gën a xam ana fan la ñuy teg seen tànk ngir itam daal ëllëg ci biir jàngoro yu mel ni daal itam nag bañ la laati benn yoon. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy itam daal di addu daal wax daal daje yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma, ci ay waxtaan yu jëm ci nag mbir yoom diggante député yi sax ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag jëwriñ bi nga xamante ni nag daal nañ koy dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal daal nañ ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di situation wu ki fi nekkoon directeur général bu LONASE di Lat Diop. Jàpp ni daal nag mbir mi nag jamono bi neen daal justice mooy def liggéeyam, amu itam sax daal mbirum kumba am ndey ak kumba amul ndey. Itam nag situation daal jàpp ne nag procureur de la République daal moom nag am na droit def la nga xamante ni nag moom moo di ay appel ci ay décision yoo xamante ni daal loolee ne bu ko neexul nag mën na dugal nag la nga xamante ni nag moom moo di itam nag loxoom ci biir daal ngir nag mbir mi mën a itam nag tegu ci yoon. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di ministre de la justice daal jàpp ni sax nag juge bi nga xamante ni nag moom moo di juge d'instruction demoon na sax ba placé ki nga xamante ni nag moom moo di Lat Diop sous bracelet électronique daal. Waaye nag loolee nag tey jii nag même sax procureur am na droit daal di ci itam nag yëy yàbbi. Mbokk yi, ba tey rek ca la nga xamante ni nag xew na foofee ne ca pencum ndaw réew, député bii di Papa Djibril Fall moom itam nag daal di àddu rek ci kaddu ya nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ne daal Sénégal daal manque d'autorité moo fi daal di am nag. Moom kaddu yooyee moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Djibril Fall daal dem sax ba naan nag loolee ne tey jii nag daal li moo ne rek moom moo di daal régime bi nga xamante ni moom moo fi nekk daal jàpp ni que nag itam nag yooyee daal itam nag dañ cee war itam daal di jukk, ndax nag mënuñoo nangu nag di yëkkati nag ay kaddu ya nga xamante ni dañ koy def nag jëmale ci première institution bu Sénégal. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Pape Djibril Fall ñaawlu bu baax a baax juróom ci ay milliards yu nga xamante ni dañ ko yëkkati woon nag daal di koy décaissé, indemniser ko daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di victime ci manifestation yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a jaar diggante atum 2021 jëm atum 2024. Loolu lépp nag gannaaw jàngat yu nga xamante ni jëli na ko ci nag moom Pape Djibril Fall, li mu jàpp rek moom daal loole daal scandale képp rek la ko mën a tuddee. Mbokk yi tam rek ñu daal di àddu rek ci beneen mbir nag wax daal ci ab loi bu nga xamante ne nag démb daal nañ koy voté fële ci itam nag pencum ndaw réew ma ci plénière bu nga xamante ne nag amoon na foofee ne ca biir Assemblée nationale daal ci 165 ci inscription, 134 député daal ñoom nag daal dinañu nag voté la nga xamante ni daal moom moo di mbir mi jëm taal nag ca la nga xamante ni nag moom moo di protéger lanceur d'alerte yi, maanaam daal ña nga xamante ni ñoom la ñu waxoon nag tey jii kat am nañ droit nag lu nga xamante ni nag tey jii comprendre nañ ko, wala saa nag ay nit yoo xamante ni nag ci seen ay moomeel daal loolee dafa dem ba dem nag xaw a itam nag nekk daal lu nga xamante ni nag dafa itam nag xaw a nasaxal ci ay xel daal ngir nag ñu daal di koy boole yoon. Loolu lépp daal ñoo ko nar a def tey jii nag Assemblée nationale ibbi na ab loi ngir nag daal di leen protéger ba li ci biir daal du benn jafeñ-jafeñ bu nga xamante ni daal mën nañ leen ko cee fekk. Mbokk yi, dañ koy tëjee ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni mi ngi xewee foofee ne ci diwaanu Tambacounda, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag moom nee nañu bëggoon takk soxna, amul itam nag ndigal ci nag waajuru xale bu jigéen daal tax nag mu dem nag daal di jël xale bu jigéen bi daal di koy enlever yóbbu ko 11 fan dëkk ak moom ci benn bërëb kenn xamul fu ngi nekk. Waaye dem sax nag neeñ nag moom mi jot naa yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Lool nag daal itam nag mbokk xale bu jigéen bi gannaaw buñ ko wëree ba gis ko daal yëg nag moom waa gi daal dinay àgg seen kaw doom daal bind ab plainte ba sax mbir mi daal nee nañu daal dinay àgg fa mbaxana doone benn. Moom waa gi daal nee nag tribunal daal dina koy daan 10 atu kaso yu nga xamante ni daf koy daal tëdd, waaye tamit nag joxe amende 20,000. May laaj ba xam nag demoon ñaani keneen ko ay waajuram d'accord.
Gënul sedd 10 atu kaso. Mbokk yi, lu ci mënti am daal, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàccee ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey, niñ leen ko junjee sànq ci itam nag xibaar yi, dañuy dem ca diwaanu Mbour Géej. Mbour nag foofu benn xale bu nga xamante ni ab mécanicien la, toll ci 24 at, ñu ngi koy woowee Modou Diagne, waaye turam nag Waagaan moo gën a siiw. Moom Waagaan nee nañu dañ ko doon àtte ca tribunal bu Mbour. La ko fa yóbbu, lañ ko daan, loolu lépp mbokk yi dinañ leen ko nettali ponk par ponk. Avant tout, moom xale bu góor bii daal mécanicien la, waaye dañoo njortu ni am na lu nga xamante ni mu ngi koy jël, te nag loolu tey jii boo ko jëlee mën nga dem ba tàggalikoo ak sa xel. Boo tàggalikoo ak sa xel nag mbokk yi, mooy dem ba amaana mu def loola loo warta def, mu di alcool ak drogue. Loolu nag parenthèse, dañuy ñëwaat un peu ci jàngale ni ko Yàlla tere woon: innamal xamru wal maysiri wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani. Mbokk yi, am na yoo xamante ni seytaane moo ko moom, ndax tey jii nii boo xasee ba jël loolu di alcool ak yooyu noonu, mën nga dem sax li gën a itam nag tuuti ci loolu moo di doom di àgg ci kaw waajuram bi ko jur. Waaye nag mbokk yi, situation bi xew Mbuur, moom xale bu góor bi nee nañ liggéey ne ba wàcc. Xam nga am na ñoo xam ni bu ñuy liggéey ba wàcc, ndeysaan, du ñu añ fa ñu jëm, waaye nag bu ñu ñibbisee lañ leen tibbal añ, ñu laaj ñu jox leen ñu añ. Waaye daal moom jour boobu bi mbir mi di am, nee nañ nag moom xale bu góor bi di Waagaan dafa wàcc ne yaayam: "Ana añ bi?" Yaayam ne ko: "Kat añ bi joxe naa ko, ndax daa am gan bu nga xamante ni moo fi ñëwoon." Xam nga yow ngay liggéey bis bu nekk, sa waajur di la bàyyil añ, xam na ni lu mu guddi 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 da nga koy am, mais tey nga ñëw wàcc ñu ne la añ bi jox nañ ko gan. Xale bu góor bi daal di soppi jikko, commencé di saaga, di wax ay kàddu yoo xamante ni daal man sax sañu ma cee jaar ci nag waajuram bi nga xamante ni moo ko jur. Man nag damaa yaakaar nag kii moom xam naa ni moo ëpp ñëpp fit, ndax yaay ni mu neexee, am na ñoo xamante ni tey jii buñ sañoon une minute seen yaay dékkiwaat ñu jàkkaarloog moom. Waaye nag moom gisul loolu, daa jël ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci waajuram bi nga xamante ni moom moo ko jur, di ko saaga, di ko yuuxu, di ko xas, dem sax ba jël birig ne da koy tuus yaayam. Ngir lan? Daa liggéey ba wàcc, bëggoon añ, ñu ne ko añ bi jeex na. Léegi nag papam itam nag daal di kiy dugg woon ko ne nag kër gi maa fi kilifa. Waaye xale bu góor bi faalewul loolu, daal di nag jël kàddu yi gën a ñagas teg ko ci ndoddu pa am, daal di jël ay saaga teg ko ci ndoddu pa am. Kon nag moom kon donte sax xibaar yi li mu bind moo di moom yaayam la doon saaga, mais effectivement ci suñu enquête saaga na yaayam, saaga na papam. Man nag may laaj ndax kooku wér na? Point d'interrogation. Bi ñu demee nag ba cas bi dégénéré, moom xale bu góor bi xam ne nag moom xam naa nag moom boo xoolee ba ci biir, est-ce que sax du ab séeréer, ndax lii moom séeréer képp moo ko sañ def. Mer këpp reer bi nga xamante ni moom lañ toggoon pour waa kër gi, maanaam reer bi nga xamante ni waa kër gi ñoo ko waroon reeree, moom xale bu góor bi mu daal di koy këpp. Kii nag la papa ji nekkoon xaaral, kii daf ñoo yëpp, ndax bu yàggee mën na fa def jéyee. Kii nag la daal di dem porter plainte doomam. Xam nga yenn saay jàmbur de porter plainte jàmbur, mais waajur moo dem fa mbaxana doonee benn porter plainte doomam, ndax kàddu yu ñagas yi mu yëkkati, jàpp ni daal kon kii il faut que nag ñu yar ko. Ci noonu mbokk yi, moom xale bu góor bi nee nañu daanaka bi loolu amee ñu daal di koy wóolu, enquête ko, doon sax jotoon na ko itam nag weddi. Finalement lañ ko yóbbu ca procureur de la République. Moom nag lañ doon atte ca attekaay bu Mbuur. Mu jàkkaarloog attekat yi, yaayam ñëwaat la nga xamante ni loolu lay dund ak doomam, ne man sama doom dóor na ma, donte nag loolu siiwaluma ko, sama doom daf may saaga, sama doom kàddu bu ñaaw bu ne daf koy yëkkati teg ko ci sama ndodd.
Moom yaay gi nag dem saa nag ba teg ci ay jooy, waaye itam saa dem ba itam nag dëggal ni effectivement doomam dafa am lu muy jëfandikoo, maanaam alcool ak yooyu ak drogue ak yooyu. Léegi nag gannaaw ba tribunal jàngatee loolu, xam ni kat xale bu góor bii liñ ko toppee moo ko def, faaw ñu yar ko. Tribunal daal di koy daan 6 weer yoo xamante ni 3 weer yi daf koy tëdd. Mbokk yi, lii moo daal di xew. Waaye nag man fi ma koy tëjee rek moo dañuy naan doom danga koy yar bala mu laa yar. Doom boo ko amee xañ ko, doom boo ko amee takkal biiram, waaye nag doom boo ko amee won ko ni yaay waajuram. Ndax bari na ñoo xamante ni dañuy dem ba jàkk yóbbu seen doom ci itam nag bërëbu attikaay yi, fekk ñoom ñoo bàyyi. Ndax dangay gis sa doom am 5 ans, lu ma def, ah moom kat xale la, man kay wax naa ba sonn, alors que yow foofu mënoon nga koo jibbanti. Mbokk yi, dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi jox ko doomam, ne ko dama bëgg nga yaral ma ko, xale baa ngi am 5 at. Mu ne ko noo, weesu na. Waa ji amaat doom, xale bi fer, mu andil ko yonent bi ne ko yaral ma ko, yonent bi ne ko weesu na. Waa ji amaat doom, xale bi juddu ci bis bi, mu leewu xale bi yóbbul ko yonent bi, yonent bi ne ko noo, lii weesu na. Mu ne ko yaa Rasulallah, nan lay def? Mu ne ko wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Gis nga, soo bëggee am gàncax gu baax comme nawet gi ñu nekk, comme séeréer si bay ñebeeg yooyu, duñ ko def ci suuf su dee de, dañuy xool suuf soo xamante ni barkeel na, loo ci ji mu delloo la ko. Pour nag nga dégg ma moo di sa doom boo koy wutal da nga ko wutal yaay ju baax, waaye tamit yow mi di jigéen tamit da nga ko wutal baay bu baax, ba ëllëg ci biir éducation bi ci war mbokk yi mu daal di am. Lii moo nekkoon tey seen fait divers mbokk yi. Am nañu mbégte kontante, waaye nag mbokk yi duñ yem ak foofu ko ne nag xam na ne actualité bi lenn la, moo di nag waxtaanee gàmmu Tiwaawan, waaye waxtaanee guddi juddub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag ñëpp a ngi gàmmu, di leen ci ndokkeel ci fukki guddi yu tedd yi nga xam ne guddi gu nekk rek daañu barkeelu ci suñ kemt laay kàttan, won ni daal guddi gi guddi bi yonent bi la ñuy màggali ji. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen tey ci continuité suñu histoire, ndax démb nag mbokk yi waxoon naa leen ka nga xamante ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñan ñooy ay maamam. Ma tàmbalee ko ca Abdullahi may waajuram bu góor, waaye nag itam nag ñëw ba ci àddinaan mbokk yi. Tey nag mbokk yi damay départ ak yéen fa nga xamante ni tabaarakallahu moom mii di Abdullahi di waajuru bu góoru bu Seydina Muhammad, keroog ba nga xamante ni nag taxaw na ngir dem ñu war koo wutal soxna. Mbokk yi, ñu jégal ma ci kàddu yi, ndax yenn saay mën nañoo juum, yenn saay bëgg barkeel rek mooy tax ñuy wax, waaye boroom xam-xam yaa ngi fi, moo tax daal après juum bu ñu juum daal mën nañ ñoo corriger ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 6 di numéro yi nga xamante ni daal dañ ciy ànd ak yéen bis bu nekk mbokk yi daal, ngir itam nag wettalante ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di wàccaay gàmmu gi mbokk yi. Mbokk yi, moom Abdullahi mi nga xamante ni moom moo di waajur bu góoru yonent Yàlla Muhammad, nga xam ni nag ba mu waree itam nag dem ci suñu yaay Amina, Abdu Muttalib mi nga xamante ni moom bàyyi la ci Abdullahi, moom moo dal di itam nag ànd ak moom. Ndax ma laaj Cheikh El Hadj Malick mi nga xamante ni bind na burdu, nee na bindal ma ni ko waa waxal Maodo, ma nettali waa revue de presse, mu ne ma kat Aboubacar An waxal ma leen kat wa Abdu Muttalibin min baadu marra ila fatati zuhrata zatil majdi wal karami. Mbokk yi, Abdu Muttalib ànd ak Abdullahi ngir ñu war a dem wuti soxna, waaye nag lu bëree bëri daal ci xew mbokk yi, ndax Cheikh El Hadj Malick nee na marra ala mraatin tuddaa bi fatimatin tabghil mamala ilayha waxya lam turami. Moom Abdullahi mi nga xamante ni moom moo di bàyyu Seydina Muhammad, ca bañ ko itam nag jëlee war a ànd ak moom ngir itam nag xooli yaay Amina, Lu bëree bëri daf ci daal di xew, ndaxte xam nga da ngay toll ci ñu war laa may soxna, waaye nag soxna ni ma ko waxee sànq dañ koy tànn. Ci nag la àndeek baayam Abdullahi, maanaam ci la àndeek baayam Abdou Mutalib, war a ànd ak moom ngir dem kër Amina. Cheikh El Hadj Malick nee na ca yoon ba ñu ànd daal di nag itam nag dem ngir seeti yaay Amina. Ca yoon ba am na la ca xew, ndax am na benn soxna bu nga xamante ni dañ koy woowee Fatima. Moom nee nañu ca yoon ba mu gisee Abdullahi ànd ak waajuram dafa tàggalikook sagoom, gis Abdullahi ret bëggal ko ba om te Yàlla tax, gis Abdullahi ret bëgg ko itam nag def mu nekk kilifaam. Ndeke boobu du la mu gis moo ko jaaxal, moo di leer bi nga xamante ni mu ngi doon clignoté ci kanamu baay Abdullahi mi baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu bëggee sax mën naa ko jox sama alal ngir mu takk ma. Waaye nag Cheikh El Hadj Malick nee na loolu dañ ko gàntal. Mbokk yi, Abdullahi ànd nag waajuram, ñu ànd di dem dëgmali ka nga xamante ni moom moo di yaay Amina. Te boobu nag Abdullahi 18 ans la amoon. Cheikh El Hadj Malick nee na waxaasa izaka Abdullahi sayiduna xadwan ilal xayri naa fi dayri wa naqami, xadwan ilal xayri naa fi dayri wa niqami. Mu ne boobu 18 ans la amoon. Waaye nag ñu jëm ci ku tedd, ñu jëm ci ku baax, li kay yu sayiraha sadd fan li durratihi aminata naqiyat an sairi tuxami. Ca jamono boobu maanaam Amina, lu jigéen di tedd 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 moo la gënoon tedd, lu jigéen di baax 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 moo la gënoon baax. Ndax nag daa meloon ni rek yaa yonent Yàlla Isa, nga xam ni moom itam yaa yonent Yàlla Isa, Yàlla wax na wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina ila axiril aaya. Wan ni sayyidatna Maryama daal di itam nag meloon fegu xam boppam di jaamu Yàlla. Sayyidatna Amina moom itam nee nañu daal Aminata naqiyat an sairi tuhami, lu jigéen baax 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 moo la gënoon baax. Bokkoon nag ci ngir gu baax, bokkoon ci giir goo xamante ni mbokk yi tabaarakallahu macha allah amul yenn sikkal mbokk yi. Abdallah ngoog ànd naag waajuram dem ñaani yaay Amina, ndax may nañ ko mbokk yi. Biñ ko mayee la ca xew, incha allahu taala mbokk yi, suba ak jàmm mu amal ak yéen continuité les 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeele ko ci gàmmu gi. Dañu mbégte kontaan nag nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàcc, waaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itam nag moom bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci suñu itam nag revue de presse ak fait divers bi. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Alaaj Ibrahima Guèye bëgg Fàllu borom Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama jigéen bopp Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu, ak sama jarbaat yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah, Abdou Aziz Mbaye maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf yow itam nuyu naa la bu baax a baax macha allah. Abdou Aziz Seck borom Nimzat maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, ah Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Adja Fari Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne borom Fatick moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Wori Fofana maamu émission bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax amin ci ñaani. Alassane Gakko maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam nag sama xuloowaale aji ñaa borom Kër Massa, nga xam nag moom na ñëpp xam ne nag bis bu gàmm gi jàllee di ngeen ñu atama moom, ndax moom xeer yi may sànni ci suuf daal xam naa ne daal waaye Yàlla baax na macha allah. Nuyu tamit Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi koy ziar. Ah Ahmed Ba maa ngi koy ziar. Soxna Amina Salma Dieng maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah. Soxna Ana Afia maa ngi koy nuyu bu wér macha allah, bëgg fàllu.
Serigne As Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Assane Diop mooy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi lay ziar. Bañeta Cissé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Bari borom Mauritanie maa ngi lay ziar. Baye Mass borom Ngaay Mexe, Hadj Malick Dia maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, ak soxna itam nag Aram maa ngi koy ziar. Yaay Sëñ Babacar maa ngi koy ndokkee ci gàmm gi moom itam. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa bari ñi maa ngi koy ziar. Boubacar Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Ahmed Tidiane Faye borom Kër Massar yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Fall maa ngi koy nuyu. Chérif Alassane Salman Haydara di sët yonent bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Tidiane ma Cheikh Talibou Yamane maa ngi lay ziar. Kumba Kan borom Nord Foire maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Ni itam bu baax a baax Alaaj Jaaw Barcelona borom Gambi, jël nag nuyoo waa Gambi yëpp teg ci loxo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar. Alaaj Mamadou Soumaré di suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj borom Ndofane maa ngi lay ziar. El Hadj borom social maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Elimane Sarr di sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj borom itam Suisse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi lay nuyu bu wér. Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Mbokk yi Ismaïla Thiam borom Rosso, waaw Ismaïla Tall, Khadijata Bousso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laas borom Marseille, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel nag ci weeru gàmmu gi, macha allah. Nuyu ko bu baax a baax ndax nag moom képp kuy séeréer rek moom mooy sa présidente, macha allah. Xam naa nag gàmmu yi nag buñ toggaat macaron ndax comme que màggali nag séeréer yi macaron lañ toggoon nañ soppi falaan, macha allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak itam nag Pape Sène président bi di président des Jaamu Tukulóor moom itam ci itam nag Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Maguette maa ngi lay ziar. Soxna may mën a jara Maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi lay ziar bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar. Xaaj Modou Fall borom Turquie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mama Aïcha ba Pout maa ngi lay ziar yu itam. Oustaz Amadou Ñaa Thiam sama premier talibé moom itam mu ngi ca Pout borom daara Asabul Kahfi nga xam ne nag moom sama cousin la, maa ko samp def ko Pout, jox ko Pout ne ko doxalal, macha allah. Maam Jaara Ndione moom itam di vice présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal. Mansour Ndione Kaana sama jaam moom itam maa ngi koy nuyu. Maodo Anne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariétou Kayta madame Fall maa ngi lay ziar. Xaj Soxna Marika borom Ziguinchor maa ngi lay ziar. Massar Dieng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Mbay Gaase yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal, Modou Samb yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Diop maa ngi lay nuyu depuis Joal. Mor Mbuub yow itam maa ngi lay ziar. Hadj Mor Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbaye borom Dakar maa ngi lay ziar. Soxna Ndeye Badiane borom Vélingara maa ngi lay ziar. Ndeye Gueye Mansour yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur ca Mauritanie maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ndiaga Diop maa ngi lay ziar. Ndiaga Meng ak Ndiasse Meng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndongo Diagne moom itam maa ngi koy nuyu. Omar Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire, Oumou Si sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow maa ngi lay ziar itam. Oustaz Meline Diop, Pape Gora Sey maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji ñu itam bu baax a baax. Alaaj Sada Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar moom itam. Sëñ Dame Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke yow itam maa ngi lay ziar. Yéen ñëpp ndeysaan maa ngi leen di bëggee. Souleymane Gissé maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax borom Ouest Foire. Saltige Mbay Joon ak nag sëñ Abdousalam Sarr borom tegtal ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel nag ci itam nag gàmmu gi, macha allah. Waaye nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Hadja Dior Fall Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nekk ci commentaire yi moom itam. Laxaat Diop sama waa ji yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax di la ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Hadji Ousseynou Fall maa ngi koy nuyu moom itam, macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit nag mbokk yi soxna Lalla maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha allah, depuis Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Cécile Ndione di sama jàmm bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall maa ngi lay ziar, jërëjëf depuis Richard Toll maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Matar Sarr jërëjëf sama waa ji. Nuyu itam bu baax a baax Pape Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax, fidèle auditeur depuis Italie maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu itam bu baax a baax Ramatulaay Wan moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaarit daat maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta maa ngi koy ziar itam nag, sama tonton Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom gaaru Thier Jaara Ndion, yow itam nag maa ngi lay ziar. Ah, jàppal ni rek man yaay sama jaam bu ñu nag nee nga nag yaa présidente des jaam tukulóor, dina leer. Xam naa poste boobu moom après nag di nga ci xam naa ne waxtaan ak Adja Ndeye Ndiaye Monaco. Man nee naa leen poste bi kenn rek laa d'accord ni daal boole ma ko ci, moo di borom réew mi di président Diomaye, ndax ñun ñëpp moo ñu boole yi def moom duma ko ci boole, ndax day bañ ñu xëy naan waaw moom kat président bi moom xam nga naa xam nga réew mi nag yaa ma gën a xam. Kon daal président Diomaye moom mooy président des Toucouleurs du Sénégal, waaye nag ku dul moom nag man maay président des Séeréer du Sénégal, macha Allah. Adeline Diatta maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu itam nag, soxna Awa Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, Aminata Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abou Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris, ah Saladia depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiam Bo, ah muy Awa Rasoul depuis Hann Maristes maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lamine Thiam maa ngi koy nuyu, Ami Diallo ak Pape Fall. Mbokk yi am nañu mbégte kontaane mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers ak seen waajal gàmmu, les 5 minutes du prophète. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante di leen fàttali nag mbokk yi nag ngir jokkoo ak ñun 77 618 62 08 ngir nag joxe seen ay itam nag appréciation ci waxtaan yi ñuy def, contribution itam nag yi ñuy itam nag amal ci gàmmu gi. Waaye tamit nag mbokk yi ku ci am fait divers mën nga ko jàllale ci numéro boobu, wala 75 525 52 16, wala mbokk yi 77 531 25 79. Mbokk yi am nañu mbégte kontaan rek, waaye nag mbokk yi ñaanal bu baax baax borom kër gi ni ma koy waxee bis bu nekk, ndax nag moom mbokk yi mbégte moo di nit ñi di gis seen bopp ci émission bi ak événement bu mënti am. Mbokk yi am nañ mbégte kontaante. Yàlla na Yàlla neexal réew mi, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla def juboo bu mat sëkk ba lu ñuy song rek mbokk yi daal di koy daan incha Allahu rabbi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi. Di leen fàttali rek numéro Thiès Info yi 77 618 62 08 ngir bëgg ñoo jot directement, wala 75 525 52 16 ngir envoyé seen ay faits divers. Ba tey 77 531 25 79. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha Allah.